Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy do rek kii di Ousmane Noël Dieng mi fi nekkoon ancien chef cabinet bu ex ministre ba woon Diène Farba Sarr. Daal dinañu koy convoqué, moom Ousmane Noël Dieng mi fi nekkoon ancien chef de cabinet ex ministre ba woon Diène Farba Sarr, nekk nag ku ñu ràññeloo ci langum politique, fekk baax ca diwaan bu Kaolack. Dinañu ko xaar foofa ca section de recherche bu gendarmerie nationale bu Colobane, ginnaaw convocation bi nga xamante ne rek ne nañ dafa war a wuyu ji niki altine yem ak 9 fan ci weeru septembre ci atum 2024 bu 10 heures jotee. Li waral nag convocation yi xamaguñu ko, waaye nag document bi nga xamante ne rek yónnee nañ ko ko, ñu ngi ko yónnee niki 5 septembre 2024, di sàkku ci moom nag mu daal di ñëw rek ci caserne Samba Diéry Diallo ba nekk ca Colobane. Buy ñëw nag na yóbbaale li nga xamante ne rek moom mooy pièce d'identité am, waaye nag am na possibilité tamit ànd ak avocat am ngir mu mën koo assister. Ba tey rek ci wàllum justice, jet-setteur bi di Rango nag dinañu ko atte niki 5 fan ci weeru décembre ci atum 2024. Moom Rango ak ay xale jigéen ak ay xale góor ñu placé woon sous mandat de dépôt niki 5 juin 2020. Fatoumata Bari, ñu gën koo xam nag ci turu Rango, fas na yéene jugé ko rek ca correctionnel niki 5 décembre bi ñu jëm, ci coow li nga xamante ne rek moom moo ko topp ñeel yenn parti bi nga xamante ne organisé woon na ko niki 27 fan ci weeru mai ci atum 2020 foofa ca hôtel Ngor Timis. Moom jet setteuse bi nekkoon animatrice Sen TV, la ñu koy toppee nag mooy association de malfaiteurs, prostitution ak li nga xamante ne rek moom mooy proxénétisme ak diffusion d'image yoo xamante ne rek dëppoo suñu aada ak suñu cosaan, ñàkk tamit carnet sanitaire ba noppi rek ak violation de la loi sur l'état d'urgence. Ginnaaw nag ak yeneen 9 xale yu góor yoo xamante ne rek placé woon nañu sous mandat de dépôt niki 5 juin 2020, laata nag ñuy am ab liberté provisoire niki 1er décembre 2020. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.